Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu le door na ko mu daanu, door na ko mu daanu.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Kii dafa yoxosu woon général Malika.
Da ko yokk woon.
Général Malika jël ko xeeb ko mu yoxosu ko daan ko.
Ndax général Malika ëppul doole Fils de Balla?
Instant bi ñaari yoon,
Li général Malika prouvé, Fils de Balla ko prouvé.
Man góor lu àdduna góor.
ñaari yoon.
Nga ne
Góor lu ëpp doole góor. Lu ëpp doole si àdduna góor.
jege leen kii waaye ndax li ngeen wax dëgg matt bi daa bëri biir bi. Jege leen li muy wax ni nga ne
Si lekkaay yàpp nga nekkee nga def place du bëri bëri.
non, mais li sa problème mooy fan la Fils de Balla jëm? Général Malika moom yaa ko daanu mais raw na la.
Ku ma làmb boole rek koo daan loolu lu koo daan nu mu lay rawee.
Ah,
Koo daan nu mu lay rawee.
da nga koo daan wala da nga koo gagné? Zarko nee na daan dafa am gagné am.
Dama koo daan avec la manière.
Waaw
Ah,
Daan avec la manière. Ama daanu sax mun na ñëw nii comme jël.
waaw, gagné mooy gagné li Zarko di wax gagné.
Daan voilà léegi gagné dafa am ak daan. Dama koo daan avec dama koo fooye bu mu neex ma daan ko avec la manière.
kan nga foowe?
Yow bu ñu la joxaatoon général Malika instant bi mën nga koo fowe?
Voilà, bu ñu làmb boole dañuy bëriwaat.
Non, waxuma
Li nga wax ne waxoo de,
Waaw, dégg nga ma la xam, bu ñu làmb boole dañuy bëriwaat.
sa communication changé na de.
Man sama kuréel du mu la changé bu ñu làmb boole.
Général Malika du caaxaan de.
Waaw, moom dama ko seetaan mu ne moom bëggul revanche.
non, daa jàppante la raw instant bi.
Daa jàpp ne da laa raw ndax xool ñi mu boole daan.
Waaw loola. Waaw, mais koo daan mu la ko raw.
Mais Lamine, yéen tamit saa yi nit day wax dëgg nag quoi. Kii mënul boole ñaari
Koo daan mu la ko raw.
Non, c'est ne
adversaire yoo xam ne ñoo leen daanandoo ci
Ñoom ñaar ñi maa leen
yow lijjanti séeréer bi nga war a dégg
benn ngoon.
keroog
rek problème.
Fadam, non, loolu problème, mais damay waxtaan, dañuy waxtaan wax.
làmb ji maa war a arbitré.
Lijjanti séeréer bi waaye tamit bu yàq ci waxtaan waaye tamit.
Keroog làmb ji maa war a arbitré làmb ji keroog.
Mais maanu naa dama leen nekk nii.
Làmb ji keroog maa war a arbitré làmb ji keroog.
Waaw.
CNG moo la war a teg ma arbitré làmb ji.
Mais dañuy bàyyi ba añ ba pare.
Te pourtant décortiquer nga combat bi avant.
Waxoon naa la ko. Lu ma la waxoon.
Waaw.
Waxoon naa la ko xanaa man noo xanaa da ngaa fa ma la non li ma gis laa wax. Ndax dama leen damaa bëri ñoom ñaar ñëpp. Xam qualité kii, xam qualité kii. Xam ku gën a neex bëri, xam ku naqaree bëri. Effectivement ni ma la waxee loolu la làmb ji demee.
Yow jàpp nga ne Fils de Balla lan mooy problème bi?
Waaw, baax na.
Ndax lii problème mooy gars dañoo am problème sa combat, gars dañoo am problème combat Fils de Balla.
Waaye mbër yee tapet rek, mbër yee tapet rek, mbër yee tapet bëri ñu ma war a bëri bëri na, xam nga seen bopp faram.
Kana tapet.
Ba pare man nekkatuma fu ma war a tombé di làmb naan ay kii la ma may chance. Man damaa prouvé ñi gën a tëgg làmb maa leen daan.
Non, Fadam Tour man dama ko wax diggante ak général Malika bëgguma ñu tourner page boobu noonu.
Voilà, loolu laa bëgg a xam ko.
Kon yow da ngaa bëgg général Malika yow. Fils de Balla ak général Malika preuve yi mu def nii ci làmb.
Ah mais waaw waaw, wóoluwoo kii ci général Malika.
Ah.
Nee na wóolu wala ci général Malika de actuellement.
Ku neexee ku neexee
Actuellement
actuellement.
ah
Ah mais laaj leen ko ba pare rek. Ah man mënu ma ko daan pare di ko laaj. Non non, moom ngeen laaj ba pare. Waaw, da nga koy laaj ba pare rek.
fi nga koy daan nag ko mënoon ba ak bale ci 10 combats arène nationale 10 combats
Waaw, ba léegi sax maa ko moom. Barke Yàlla maa ko moom. Billaay buur Yàlla maa ko moom. Ma daan ko ni ma ko daanaate woon rek, kooku moom bu mu neex ma daanaat ko.
jàpp ko di wax ak supporters yi di mbellee.
Foofu su ko supporté di foofu supporté rek. Ñu may sànni ndox.
Waaw
Ma bëre moom daanaat ko rek. Tamit man damaa mën foofu dama ko mën. Te xale laa comme ñoom. Tamit.
Wax leen nag, waxatu waxu général Malika, yow waxoo leen seeni wax, ñoom ñoo la laaj ci loolu.
Voilà, ñoom ñoo ma laaj.
Soxla wuñ ko, soxla waa ñoo ko daan, nit doo ko daan pare topp ci ginnaawam.
Du ko laaj.
Yéen a ko laaj ci général Malika.
waaw,
Dégg na rëy làmmiñ nag, ata ngeen a génn naan ay moo la daan pare toppaat si ginnaaw, daanuñu leen pare topp seen ginnaaw.
Loolu nag topp si ginnaaw, topp ma si ginnaaw, yaa ma fekk fii añ si ñu wuñ laaj ñu.
Ñoom ñoo ñu fekk ñuy ndéeg ñuy añ, ñu wax ñu seeni wax, mais ñun soxlawuñu leen. Bu ngeen ñëwee ni ñu leen defoon leen defaat rek, jàpp leen fecc, ñuus leen, daan leen, dem suñu yoon.
Yéen bis mu yére di ko.
Voilà.
Wax na dëgg, ama gars yi yaakaar yéen a ko laaj.
Non, damay bañ ñi yaakaar ne ñun ñoo leen di laaj te laajuñu leen.
Waaw, da ngay leeral quoi.
Waaw, te
Xam nga day ñu préciser quoi,
Waaw
dañoo yaa ñu fekk fii Seras bi añ.
laajuñu leen. Yaa ñu fekk fii di wax ci waxam, ñu xamal leen
waaw
Nga ne ma
bu ñëwee
waaw,
sa combat ak général, ma la laaj la ko ba pare rek.
dàbbali war rek. Soos moom moo métti, mais soos soosaat méttiwul.
Waaw. Moom laaj la après dañ koy laaj ba pare ndax moom bëgg na ko.
Waaw, loolu lañ naan jeex foofaree doom delloo fa sa loxo, may delloowaat sa loxo rek.
jeexaat. Damay ragal nga jeex dajeeg dégg nag.
Moo yow.
Non man non combat bu métti laa bëgg sax, combat yi ma bëgg bëri dafa yomb.
Gars yi nag handicapé yi lañuy bëree di wane seen bopp de, mais mbër dëgg yi booy bëree ñoom. Billaay wallaay di nga tal leneen. Booy bëree handicapé nag taseeg moom di fecc ci géew beeg yooyu, parce que tal nga ko, am nga jotu fecc, mais boo taseeg mbër di nga laqatu sa cumukaay bañ wala ci digg géew bi.
Ah.
Ah yow tamit Lamine, xam nañ lépp nu mu demee.
Nee na Fadam, nee na 10 combat mu daan général Malika.
Waaw.
Teg loolu.
Wax na ko de, mu ngi nii de.
Fils de Balla, fan nga teg ne 10 combats da ngay daan Général Malika, foo ko teg?
Non damaa mën a bëri moo tax.
Non, mën a bëri Général Malika daa daan ñi dàq bëri Sénégal.
Sama mën bëri laa ko teg. Sama waaye mais maa ko daan man. Ñu dàq bëri dàq général man maa ko daan. Yaa ñu doon bëri maa leen ëppal. Kon loolu jeexal loolu.
Man ni nga osé ci kanamu Général Malika mooy sa problème.
Waaw yow déggu ma la wax. Dama am affaire bi.
Waa léegi Gris 2 nag nu ñu koy def Fadam?
La mu jàpp. Ay Gris 2 na dem si na dem Japon, na dem Japon bëri foofu ay moromu japonais am.
Na dem Inde wala chinois, ci chinois yi ba ñu bëri ñu foofu.
Ah. Na fi kenn bëggul bëri moom, na dem Japon.
Gris 2 de moom nee na làmb jaa ci gën a tàpp doo Gris 2.
Garaawul.
Ndax du ma woo.
Mais ko mu xaar ba ma pare mu may ma sens.
Ah.
Non, jarul woo de.
Su ma paree mu may ma sens.
Waaw yan bu diis wala ñaga doole sax, ñaga doole mu ngi fi.
Jarul ma.
Ah.
Waaw.
Waaw ñaga doole bu ñaga doole génnee si ordinateur mu bëri moom.
Nee na làmb ji yaa ci gën a tàpp de. Gris 2 nee na làmb ji yaa ci
Gris 2 lu mu wax baal naa ko.
Envoyé naa numéro WhatsApp. Capturé naa numéro, envoyé ko.
Bëgg bëre moo ko wax tax muy wax lu ko neex, lu mu wax baal naa ko.
Waaw, boo ko joxee noonu dinaa ko.
Na wax lu ko saf.
Mais daan Gris Bordeaux, Gris 2 ndax neexul tamit ci palmarès.
Waaw yóbbu ma fenn.
Gris 2 bu bokk ci palmarès.
Combat coow laa bëgg la wax ko combat coow yi bàyyi ma Gris 2 ko combat coow yi moo bëgg bëre.
Non, combat coow mënul weesu kay nga jël adversaire ñu ne la am nga combat.
Non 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 combat coow laa bëgg, combat boo xam ne bu ñu bëree dañuy naan Fils de Balla tey mu dee tey. Mais mag Gris Bordeaux mag Gris 2 ah
Lan moo tax ngeen ñaar du combat coow?
du combat coow.
Lan moo tax?
Ah xoolal rek.
Non, xool naa damaa gisul.
Non du combat coow, du combat boo xam ne combat buy neex la. Pas bu combat boo xam ne bu ñu ko tëggee nga xam ne combat bi day neex stade day fees.
Bu ñu woowee appel normal, bu ñu la woowee appel normal ci téléphone nu
Mais combat Gris 2 sama combat Gris 2 du neex.
bu ñu la woowee appel normal nu
Loolu tudd nga si combat coow yu métti yi moo war bëre ko.
Combat coow yu metti yàlla.
Ah xoolal rek xam ngeen war a bëre.
Zarko.
Kooku moom du man ñemewu ma.
Mais Fils de Balla ko ci laa mun a ñeme ma ko.
Barke Yàlla Zarko ñemewu ma.
Man de man lu ñuy ragal ci moom laa xamul Fadam.
4 heures du matin yaa ngi ëffal géej.
Waaw.
Waaw.
Ba ñëwal ko doole. Boobu ba léegi bañ laale ba léegi amagul fitu bëre ak man.
Waaw.
4 heures du matin lañ laale géej. Kii moo ñu ëffal Lamine bii moo ñu ëffaloon. Ñoo ñëw su ma koy jël sama.
Man kay war naa leen ëffalaat. Fadam loolu war naa ko tëggaat.
Ah ñemewu.
War nañ ko tëggaat.
Mais ñemewu ko nag xalaatu ko xalaatu ko de.
Ñaari xale yi dikk ci internet bi moom ñu boole leen géej guddi.
Non, Zarko amul lu muy ragal ci yow ndax sa biir koñ la la fekk.
Waaw.
Bëre fa ak yow.
Waaw,
Sa biir koñ.
Bu doon ko moom bu nekkoon ko sax dama koy fekk moom loolu. Man bu nekkoon ko adressé ba fekk.
Adrien Senghor moom, Adrien Senghor ñi mu faa dem guddi.
Nee naa ko tëggal mbapat adressé ko ñu bëri ko maa yow gannaaw combat bi. Xool naa ko sa kanam.
Waaw, jarul entraîné sax bu dee lamb yi tàkkee rek ñu takk scooter yi ñëw.
Waxoon naa ko gën entrée gratuit lañ koy def rek. Ay contact lañ koy def rek, contact foofu kaay lañ koy def rek. Contact lañ koy def rek.
Loolu waroon na mën a nekk.
Voilà muy noonu rek. Lamine dafa jot ma bëre ma war a bëre.
Ah, mais da nga waxul ñi nga war a bëril.
Xaar bi dafa yàgg. Waaw ñu mën a bëre xam nañ seen bopp.
Waxoo ko.
Ay nekk fii di lappi lappi nekk fii di néewal doole booy lañ ma leen jox ma néewal leen doole.
Ñan ñooy ñëwal booy kay?
Booy fi nekk néewal booy néewal booy.
mais ama neex la wax.
Ay ama neex, ama neex, ama neex,
Mënoo bàyyi ama neex. Mënoo bàyyi ama neex mu ne ci jàmmam.
Non non, li nga wax
ama neex.
Ama neex nee na géej waaye Lac de Guiers la fay bëreel.
Ah mais gannaaw yoon la dëgg rek na dem bëre la dëgg la dëgg na dem bëre la dëgg yoon bàyyi loolu la na dem bëre la dëgg. Mais yow xam nga ñu war a bëre yow Fadam tey damaa bëgg xam yow Fadam lu tax nga soxor?
Ah non, dama soxla nii.
Damaa soxor yow da nga yow Lamine lii damaa bëgg nga génnoo ko kii lu tax mu soxor kii
Waaw. Aja bismillah. Yaa ngi ma woo ci lu ma mën de. Coow.
yow nekkoo nit ku baax, nekkoo nit ku loo xam ne nekkoo nit ku baax.
Aja bismillah aja. Waaw. Aja.
Yow mosoo jéem a sax jékki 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 sax ne xaaral sax tey Fils de Balla tey lii ak lii Fils de Balla
Non, dama xam ne du ma ko def.
mosoo koo def.
Waaw, mais Fils de Balla prouvé nga la loolu doy too ko dara
Non
Da ngaa prouvé yow soo ko prouvé nag
yooyu.
mais dafa rafet ndax kii sama nit la.
ma nekk na yi ngay wax nii yëpp man nekkuma ci yooyu.
Non, ki day liggéey nit amu ci.
Man damay liggéey ci làmb.
Yow la liggéey
Dama ne lii ma lay laaj bu fekkee mën koo tontu mooy instant yi nii yaa ngi dem fu ne dégg naa ci àdduna bi pour préparer na nga def ko Général Malika ba tax bari xonk yi
lan bàyyi loolu waxu général wax nañ si ba pare loolu général laajte wu ma ko.
nanga man ko.
Yaa ma fekk fii man de ki nga ma fekk nga ma si wax mais waxuma si moom mais lamb bu ñu boolee dañu bëri.
Yaa ngi daal
Barki Sëriñ Tuubaa bu ñu lamb boolewaatee dañu bëri.
mais ndax nanga ko naxee woon mu nga ko naxaatee
Bu ko naxaat
nga ne.
gën na
naxaat bu gën a yomb sax
ndax bu ko gën a yomb.
naxaat bu gën a yomb.
Ndekki li pare na.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com, dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.